Fii ci rue Félix, boutique bu daan jaay ay tissu. Moom sëñ Abdou, yonent Yàlla Daawda da daan jaay ay tissu. Sëñ Abdoul Aziz Sy yoroon na ko pour wan ne doonul woon ku yaakaar ñetti taalibe yi, doonul woon ku yaakaar poosu buur, waaye dafa créé woon loo xamante ni ku mën a ñëw ci ay génération ci ginnaaw di nga mën a roy ci loolu. Bi mu jógee ci loolu, amoon na bateau de pêche, am licence am di napp. Saïd Nourou Tall ni ko xaalis bi ngay jële ci pêche bi du barkeel. Mu bàyyi ko moom sëñ Abdou, daal di ut ay action ci société bu ñuy wax Sokaas, muy jaay tamaate. Sëñ Sidi Ahmed bi moo koy wax, ma ne ko xanaa Cheikh loolu la donne, moo ko donne ci sëñ Abdou. Waaw, amoon na société boo xamante ne moom sëñ Abdou ferraille la doon jaay, di ko am contrat ak waa Taïba, di leen jaay ferraille. Te nee na loolu lépp moom ñu ngi ko xam ginnaaw bi mu génnee àdduna yu ci bëri, ndax discrétion moom sëñ Abdou. Te nee na bokk na ci li gënoon a doon point fort am, doomu jàmbur yi ñu ko jox moom lay jiital ci doomam, ndax nee na moom bi muy déposé bourse pour dem Koweït, mook beneen doomu taalibe ñoo ko defandoo woon. Ñu ni leen benn lañ leen mën a may, mu ni ko kon boog toogal ba beneen yoon nga mën a dem. Loolu ci liggéey sëñ Abdou la. Am na ci yu bëri yoo xamante ni comme ay Buleel Baal Diop. Moo tax sëñ Moustapha soo ñëwee, soo nee ana sëñ Moustapha, ñu ne la mu nga Buleel, ana sëñ Moustapha mu nga Xoor, ana sëñ Moustapha mu nga Baal Diop, ana sëñ Moustapha mu ngi recevoir daayira, ana sëñ Moustapha dem na gàmmu. Parce que loolu la gisoon baayam daan ko def. Te nee na daawu leen privilégié di jël ay xaalis yu bëri di leen ko jox, mais da doon bëgg ñu ñefeel seen bopp. Loolu la ci la yaru, ci la yar ay doomam. Am na ci seede yu bëri yoo xamante ni nii nitu Yàlla yi def nañ ko ci ñoom. Dañ ciy tànn benn rek ngeen ñu may ñu ko, muy bu alxaaji Mali, alxaaji Maodo si Dabaax def ci moom, muy ñaari bayit rek ñu wax ko ci. Mu ni ko fa Abdul Aziz tawdu wasitatul aqdi. Alxaaji Maodo si nee na bu fekkonte ni nitu Yàlla yi dañ leen a dajale ñu doon benn caq, yi doon per, yi doon ay wurus, yi doon ay ngalam, nee na am na bu nekk ci digg ba di jamaa, boo koy wër mooy sëñ Abdul Aziz Sy Al Amin. Mu ni ko wafqaratul abai wa diini wal jaddi. Nee na ay maamam ak ay baayam, bu dee am nañu ku ñuy tiitaroo, sëriñ Abdou la. Nee na bu dee am na ku diine di tiitaroo muy kenn, sëñ Maodo si nee na sëñ Abdul Aziz la. Mun ko fa antum la dal ak ashraafi taaju ruusihim. Nee na ñu tedd ñi, ñu baax jikko ñi, nitu Yàlla yi, shurafaa yi, suñ leen dajaloo woon yëpp, ka leen féete kaw mooy sëñ Abdul Aziz Sy Al Amin.
Mansour, da ngay taxaw foofu, dafa am way wu siiw. Léegi fii ma toog laa koy doog a xam, way wu siiw. Bi sëñ Abdou génnee àdduna, ñëpp damay dégg ñu koy way.
Waaw.
Léegi laa koy dee Pape Malick, musuma xam ne yow mi yaa ko bind. Ndax maa ngi naan ko zarafat bi nu way sëñ Abdou, Pape way ko, Pape ni ma moom mii moo ko way, moo ko bind. Dama bëgg Pape nga yëkkati way wi mu firi ko.
Zarafat aynaaya damaan, oh Serigne Abdou dem na, yaa Abal Mustafa ya Abdal Aziz, kafaaka bil izzi faqran wa diyanatan wa diyanatan.
Ya Abal Mustafa.
Serigne Abdou dem na.
Abdal Aziz.
Yow papa dem nga.
Bil
izzi faqran wa diyanatan. Serigne Abdou dem na wa diyanatan. Mansour Diène nee na zarafat aynaaya damaan.
Moo tax dama tëdd ba fajar, sama téléphone sonné, te daawul sonné heure boobu, muy Cheikh Tidiane Mbaye. Mu jël ni ma wooteel kër gu mag nga xool la fa xew. Ma woote, ndeke Al Amina dem. Ci olofal balaa njëkke ma ni asbaxtu asamaan setagul.
Asbaxtu asamaan setagul.
Téléphone sonné, ñu woo ma faj an.
Téléphone sonné, ñu woo ma fajan.
Uxbirtu ni Abdou dem.
Uxbirtu ni Abdou dem na.
Ma ni déedéet kay, addiinu raxalaa.
Déedéet kay, addiinu raxala.
Diine dem na, sutura zahaba.
Diine Dem na sutura zahaba al amin dem na.
Ngor dem na sellal tabia.
Ngor dem na sellal tabia.
Papa dem nga tarakta taaha.
Papa dem nga tarakta taaha baay.
Jommi jaaxle ngërëm shadida.
Jommi jaaxle ngëlëm shadida.
Ma ne Sëriñ Abdou yenu yen bi billahi.
Yenu yen bi billahi kullan.
Bi sabri wal xilmi bari ngor.
Bi sabri wal xilmi bari ngor.
Bilaay Sëriñ Abdou yaa wuutu sa baay ba jëhëran.
Yaa wuutu sa baay ba jërë.
Teg tànk bi si tànku xalifa.
Teg tànk bi ci tànku xalifa sëñ Ba.
Sëñ Abdou wuutu Cheikh Tidiane ak Mansour.
Wuutu Cheikh Tidiane ak Mansour.
Maam Abdou Kaza.
Abdou Kaza Jamila.
Yaa wuutu yeneen bi dëgg.
Yaa wuutu yonen bi dëgg la baay.
Wuutu Cheikh Tidiane Sy diine.
Wuutu Cheikh Tidiane ci diine.
Ma ne nag sama sëriñ, sama xarit, buur bi Yàlla sàmmal Moustapha.
Buur bi Yàlla sàmmal Serigne Moustapha, ana soppi Serigne Moustapha si muxtafina. Buur bi Yàlla sàmmal Moustapha, buur bi Yàlla sàmmal Moustapha. Sëñ Abdou dem na.
Ma ne buur bi Yàlla sàmmal Moustapha, sàmm Sidi Ahmad dëgëral.
Sàmm Sidi Ahmad dëgëral.
Papa Ayda, Papa Ayda taawu xalifa.
Papa Xalifa mooy taawu Abdou.
Papa Malick mi wóolu Abdou.
Sëñ Pa Malick moo wóolu Abdou, fekki na Abdou.
Yaa Cheikhi Moustapha Sabra.
Yaa Cheikhi Moustapha Sabra.
Laa taxzan, bul tiit, taxawal.
Laa tahzan, laa tahzan, laa tahzan, laa tahzan, laa la laa tahzan, bul tiit, taxawal.
Taxawaay.
Taxawaayu baay ya dina baaxe, foo gesto billahi doowet. Yaa Cheikhi Moustapha Sabra. Laa tahzan, la la laa tahzan, bul tiit, taxawal. Taxawaayu baay ya mi ngi baaxe, foo gesto billahi doowet. Wa salaatullahi salaama ala nabi rasula alihi wa sahbihi kurama hum anjumi diini haqa zarafat aynaya dama.
Moom la ñu ma traduire en français bu dee waxtu wi maye na ko.
Ñool zarafat aynaya dama.
Ma ni mes yeux se sont embués de larmes et mon cœur a chancelé par pur amour.
Wa bakat xalbi muhibban.
Mes oreilles ont été abasourdies et le mutisme de nos langues réellement inégalable.
Sammat uzunaya uzunan.
Les cœurs endoloris se sont égarés du fait de notre affection incommensurable pour ce guide hautement admirable.
Wal alsunu bakamat haqa.
Le cœur doublement amoureux sanglote et clame sa disparition sans détour.
Xayara al albab mulian.
Serigne Abdou, les orphelins ont épuisé l'abîme de leurs larmes et les nécessités chagrinées par sa perte qui leur a joué un tour.
Shawqan bil hubbi muhibban.
Oh Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amin, nous sollicitons auprès de vos sources de charité intarissable le maintien de nos pas sur le droit chemin sans alerte.
Karamati saba alban.
Oh Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amin, j'ai enfourché le cheval de la perdition et seule votre droiture peut nous aider à retrouver le droit chemin sans torture.
Hubban wal qalbu ishtala.
Oh Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amin, je suis arrivé désorienté et votre clairvoyance d'esprit m'a indéniablement illuminé.
Saaxal aytaamu faxlan.
Abdoul Aziz Sy Al Amin, vous avez été gratifié d'une hospitalité doublée de lumière indéterminée.
Wal fuqara muli'u huznan.
Auréolé de piété, de paix, d'honnêteté et de savoir sans manœuvre.
Al aminu ha ana talaba.
Que la paix et le salut de Dieu se répandent davantage sur son envoyé,
Fuyudi kama tadayna.
Ses compagnons, sa famille au sens large, ses honorables garants sur la perpétuité de son œuvre.
Al aminu ha ana dala.
Ma ne.
Al Aminu, yow Sëriñ Abdul Aziz Sy Al Amin, ha ana man Mansour, bi may ñëw ci yow di jël werd daalan, dama sànku woon.
Bi hudaaka mastaqamna.
Waaye mastaqam naa, lu ñu jubbanti ba teg ñu ci yoon bu ñu jubal ba ñépp xame ñu diine, bi hudaaka mu ngi ci njubli la Yàlla.
Al aminu jituka
Al Aminu, yow Sëriñ Abdul Aziz Sy Al Amin, man sa taalibe, jiitu ko dikkal naa la taahan di aji gëlëm.
Fa hadaani nuuruka jahra.
Waaye fa hadaani, orienté ma, nuuru ko sa nuuru xaqiqati jëhran, ba ñépp xam ne orienté nga ma.
Abdul Aziz munihta.
Yow sama papa Abdul Aziz Sy Al Amin, Yàlla may na la.
Izzan bin nuuri muzija.
Teranga goo xam ne du teranga àdduna, mais teranga gu ñu jaxaseeg nuuru xaqiqatul Muhammad.
bi Hidayati wasamaha.
Sëriñ Abdou lépp lu muy def da koy teg bi hidayatin ci njub, wa samaaxan ak tabe.
Rushudan ilman wa hibta.
Waaye njub li nga am ba ñëpp di la ci ñee zéro faute, ilman xam-xam bi nga am ba ñëpp di la ci ñee zéro faute, wuhibta may la boo xamante ni Yàlla moo la ko may. Yàlla ñu ci Yàlla fayal Abdul Aziz Sy.
Amin ya rabbal alamin.
Oustaz Mohamed Mbaye, doguma la.
Ndeysaan.
Sànq Sëriñ Mansour dafa wax ni buy tëj lay wax li Xalifa Babacar Si wax ni daaneel Yàlla gën a yomb daaneel ko. Waaw, mu leeralal ñu rek ci tënk wala moo dem. Waaw.
Mansour.
Waaw, daaneel Yàlla gën a yomb daaneel no. Pape Malick mii su ma dàqoon bëgg maa duma, moo ma ëpp doole, may daw ba làqatu ci ginnaaw Balla Gaye, mu làq ma, daaneel ma man ak daaneel Balla Gaye bu gën a yomb.
Daaneel Balla Gaye.
Waaw kay, ndax da koo làq. Sëñ Babacar Sy daa làqu ci ginnaaw Yàlla, mu làq ko. Kon bala nga koo daaneel, il faut que bala nga koo jot nga jot Yàlla.
Dégg naa dëgg.
Mu ni fekk déggu leen ni Yàlla daanu na, du ngeen dégg ni Babacar Si daanu na, ndax ginnaawam nga mu ngi ko wér ci ginnaaw Seydi Hadji Malick, mu wér ko ci ginnaaw Cheikh Omar, mu wér ko ci ginnaaw Mouhamadul Ghali, mu wér ko ci ginnaaw yonent bi, mu wér ko ci ginnaaw Yàlla. Te bu Yàlla daanuwul du ñu daanu. Miir bi nga wéeru bu daanuwul doo daanu, waaye ku wéeru ci rido yomb ba bëmax fa muftaqirun bi muftaqirin yunaadi yudaa'ifu du'fahu fi kulli hiin.
Yàlla yónneen Cheikh Tidiane ak Maodo Si ñoo tànn mbay nan ko siis ba ngoogu.